Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Yoor yoor bi ci mbiram Farba Ngom ma war a wuy ji pôle judiciaire financier ëllëg la xëy tey. Yéene kaay bi joxoñ 41 677 mètres carrés, maanaam 41 yu teg 677 ci mètre carré yi ñu dagg ca zone BOA bu Almadi, njëg la toll ci 40 milliards. Journal bi ne boobale dossier it ëllëg dana nekk ci table juge d'instruction bi. Yéene kaay booba di faram fàccee ñi jariñu ci yooyale pàq, ñu gis ca turu Farba Ngom ma ca am 30 terrain ak juróom, SCP Tidiane ya am ca 10 terrain ak juróom ñeent, SCP Habba am ca 60 terrain ak juróom benn, SCP Dawuro am ca 20 terrain ak ñett, Canton Investment am ca benn terrain, ñeent prête noo. Yéene kaay ba ne 20 terrain ak juróom benn lañu leen ca jagleel. Libération it ma nga ca coowal 125 milliards yi tax ñuy woolu Farba Ngom ëllëg gannaaw rapport CENTIF bu nu jébbal procureur. Journal bi dinu yeggee sax li réquisitoire procureur mooma wax. Yéene kaay bi ne parquet financier fukki nit ak x la visé ci réquisitoire introductif am. Journal bi ne bu weesoo Bokar Mamadou Daf ma nekkoon directeur général bu CMU te mu ne nañu ko def ci contrôle judiciaire, ña ca des ñépp yéene kaay bi ne mandat de dépôt la procureur sàkku ca ñoom, maanaam nañu leen yóbbu kaso. Libération di ñu wax ci Amadou Sall, doomu Macky Sall, ak Ndeye Seynabou Ndiaye ak procuration beeg 10 milliards yi nu viré ci compte bu Woodrose Investment Ltd ubbi ca NCA mi nga xam ne moo ko dugal ca boobale procédure. Waaye procédure bii ñuy bëgg a ubbi te tudd ci Amadou Sall, doomu Macky Sall, Point Actu nga cay artu Jomaay ak Sonko, naan leen doomu njiitu réew yi ñu fiy laal ñaare wala seeni njaboot, ay mbir yu tàng jër lay mujjee doon ca loxol ña sooke loola. Yéene kaay bi fàttali mbiram Karim Wade ak Macky Sall ak fa mu teere. Journal bi taxaw ci convocation wu Amadou Sall ak nit ci njabootam mën a duggee. Yéene kaay bi laaj ndax Jomaay ak Sonko piège yi am ci yooye dossier yi yépp danañu ca mën a mucc. Le Témoin ne man kay li may laaj mooy Jomaay ak Sonko ndax dinañu dem ba sës ci reddition des comptes bi ak coowal politique gi ci laxasu yépp. Journal bi joxoñ scandale yi amoon ci nguurug Macky Sall. Macky Sall mooma ñu naan danañu ko jëlee Marogam déet, waaye Sonko moom yéene kaay bi ne vaar yee ko sonal. Macky mooma waxtu woowa La Témoin nañu ma ngay jaay Trump Afrique, ndax woon na ko ni Afrique du rek continent boo xam ni dafay tàllal loxo, am na leneen lu fa ne loo xam ni ñépp ko soxla, muy alal ju bari. Laas ne Macky kay dafa tontu Donald Trump ne ko Afrique newul rek ci di tàllal loxo, ndax ay ndawam ëpp na loolu, askanam ëpp na loolu, Afrique ci boppam ëpp na loola. Ci la mandat it Macky nga naan Trump: l'Afrique n'est plus dans une perspective de tendre la main, weesu nanu fu nuy tàllalee loxo. Lii la tontu Donald Trump. Vox Populi tuddee ko réplique ba nuppi yeggeenu it taxawaayu Macky Sall am tey ngir ñu wàññi boru Afrique bi. Lii Quotidien tuddee ko coup de pouce ne Macky ngay wallu Afrique ci bor bi. Yéene kaay bi ni njiitu réew ma woon daje na ak président G20 ci talaata ji, mu ni moom ak yeneen naataangoom yi ne woon ay njiitu réew danañu waxtaanee boru Afrique booba, xool naka la ñuy def ba woyofal ko. L'Indépendant waxtu woowa naan ñu nguurug Jomaay ak Sonko ña ngay xool nu ñuy woyofalee amuk dëkkuwaay ci réew mi. Journal bi ne moo tax 500 000 logements la ñu bëgg a def fii ak atum 2035, maanaam 500 000 dëkkuwaay yoo xam ne ay logements sociaux lay doon, maanaam dëkkuwaay yu jàppandi lool ci askan wi. Balla Moussa Fofana di ca indi leeral ci Vox Populi ne am nañu 12 projet, maanaam 12 projet ak 10,008 hectares yoo xam ne identifié nañu ko ba noppi, 4 milliers sax nee na sécurisé nañu ko. Am nañu itam 20 promoteur yoo xam ne sélectionné nañ leen. Mu ne li ñu bëgg mooy sàkk ay quartier yu bees yoo xam ne dana wute lool ak li fi am. Abdou Mbow moom ma ngay sàkku ca booba lépp yéene kaay ci Ousmane Sonko mu wax li am dëgg ci accord de paix biñ naan xaatim na ko waa MFDC. Moom député bi mu ne premier ministre, la paix n'est pas un spectacle, maanaam jàmm du spectacle. Te itam coowal Casamance di fexe ba bul ci njàmbas politique. Coowal politique gi ci réew mi li muy tartar, Le Quotidien naan kenn déggu ci Parti démocratique sénégalais. Tekkaaral googa nag yéene kaay bi Madiambal Diagne bi ne jaaxal nañu bari, ndax parti Abdoulaye Wade bi, journal bi ne li fi xew bari na, ñépp doon xaar mu yëkkati cay kàddu, waaye daa mel ni newuñu ci réew mi. Sud Quotidien waxtu woow naan ñu kuréel opposition bi nu fi taxawaloon muy FDR mi ne woon day sàmm démocratie réew mi ak yelleef yi, yéene kaay bi ne ba tey ñi ngay wër fu nu teg seen tànk. Journal bi ne ñàkk booloo bokk na ci li leen néewal doole. Débat public bi itam yéene kaay bi ne daanaka kenn gisu leen ci, donte booba lépp kuréel di Front pour la défense de la République 9 fan weeru février indi woon na riir gu rëy ak lancement ba nu ca def. Yéene kaay bi ne luy tolloog 76 parti opposition bi ña nga ca, waaye 3 ayu bés gannaaw lancement booba, yéene kaay bi ne kenn déggatut boobale front bu Parti démocratique sénégalais Ko te Amadou Ba borom nouvelle responsabilité it rocceeku na ca. Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp it, yéene kaay bi ne kenn déggatu ko. Li coow liy bari bari, ñaxtu yu bari yeeg grève yeeg banque yoxo yi la Dakar waa ne moo tax fi mu ne état bi daa asphyxié, maanaam nguur gi ci boppam lañu xoj. Yéene kaay bi nañuy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram ña nga ca grève, ñiy yëngu ci wàllu njàng meeg njàngale mi ña nga ca grève. Direct News ne moom kay le malaise social s'amplifie. Yéene kaay booba yi dikk ci ñaxtu yi am ci njàng meeg njàngale meeg wér-gu-yaram ak boulanger yi yëglu. Critique dikk ci waxtaan wi nar a dox sax diggante premier ministre ak syndicat yi ci alxamis ji. Yéene kaay bi ne ça passe ou ça casse, day jàll rek mbaamu damm. Tribune moom ma ngay lim waxtu woowa li fi président Bassirou Diomaye Faye dige woon te defu ko. Yéene kaay bi ne président Diomaye dige woon na ne digganteem ak justice bi la ca dox dana ko dagg, maanaam cordon ombilical ba lay tax ñuy mën a manipuler justice ak di ko def loolu nu bëgg ci sous région bi. Waxtu woowa yéene kaay bi ne Sénégal mooy réew mi nga xam ne njëg ya fa la gën a chéré wala fa lay gën di chéré saa su ne. Yéene kaay bi ne junni junni ndaw yi fi déposé woon seeni dossier ngir dem Espagne liggéey, 370 képp lañu ca jël. Fonds politique yi ñu ne woon danañu ko fi jëlee it ak criminalisation homosexualité, yéene kaay bi ne ba tey kenn waxu ca. Guy Marius Sagna waxtu woowa ca yéene kaay yu bari bokk ca Point Actu mi ngi wax ci ni Canada di financer borom ñaari tur yi, tax muy artu kilifay réew mi ci moomale mbir mu mu jàpp ne munu war a lijjanti la ci nu mu gën a gaawee. Walf Quotidien naan leneen li ñu war a lijjanti kay mooy dette intérieure bi, maanaam bor bi état ameel këru liggéeyukaay yi ci réew mi, créance bancaire yi, maanaam bor bi ci banque yi, fisc ak réew mi ñàkk xaalis. Journal bi ne ndax lii lépp a waral BTP bi tey mi ngi ci tension bu rëy. Feneen fuy xeeñ lu neexut it, yéene kaay bi ne mooy industrie agroalimentaire yeeg njëgu dund gi nu ne danañu ko wàññiwaat fi yëg ñu cay àgg. Le Soleil moom ma nga ca lekk gi ñuy jaay ci mbedd mi. Yéene kaay bi ne loola FAO ci def ab njàngat ne contrôle ba nu ca war a def daa sooxe lool te yooyele ñam, yéene kaay bi ne anam gënu koy defaree gënu koy jaayee sellu waral jafe-jafe yu bari ci wàllu wér gu yaram foofa lay jóge. Bii gouvernement daf fiy jóg, beneen ay ñëw. Pronostic bu Abdoulaye Fofana Seck la ca Tribune ma ngay yëgle moom taskatu xibaar bi ne remaniement ministériel jàpp nañu ko weeru avril bii nu dëkmal. Waxtu woowa Libération di ñu yëgal ne ministre de la communication Alioune Sall bind na naataangoom Jean Baptiste Tine ñeel tëjug média yi nu jàpp ne méngoowul ak charte yi nu tëral, muy média non conforme. Journal bi ne loola tax DST ak DSC activé nañu leen. Yéene kaay ba di ñu yegge li ministre Alioune Sall wax Jean Baptiste Tine ca bataaxal bu mu ko yónnee. Sénégal moom enquête ne mi ngi ci jongante gu rëy ak Ot ak Senghor ñi nga xam ne ñooy candidat ca BAD ak FIFA. Ci ñaar ñooña yéene kaay bi ne Sénégal daa bëgg a jéggi frontière am, ràññeeku ci àddina beek Afrique. Makkaan Mbeng promoteuru làmb ju ràññeeku jooja waxtu woowa ca Les Échos ma ngay sotti meram gannaaw dogal bi ministre de l'intérieur jël ne dafay dakkal couverture sécuritaire bi, maanaam dootul yóbbu takk der ci làmb ji. Mu ne loola ma nga leen di jural pertement yu rëy rëy ndax dimanche bii rek defoon nañu investissement bu toll ci 50 million. Booba lépp dogalit mu ne tax na 80 mbër mënuñoo liggéey. Makkaan Mbeng ne sécurité publique moo war a aar askan wi te itam waru noo ragal band yi, band yi kay ñoo war a ragal policier yi. Mu jeexal ci combat Lac 2 Ada Fass bi war a am 4 fan weeru avril ne waxtu wi waroon naa fekk ñu tàmbali communication bi, maanaam di ca wax, waaye ba tey fi mu ni kenn xamut fan ngay teg sa tànk. Ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.